Ñoo jàppee.
Malheureusement menaces yooyu moo fi nekk, Khalifa.
Jërëjëf. Jërëjëf. Alors docteur. Noo jàppee ponk boobu?
D'abord ma tontu ci rek, mais man damay faral di bu laaj yu mel nii bu amee, il faut que ma dellu ginnaaw par rapport ak li xew fii ci taarix. Bu ñu seetloo presse bi, li ko ubbi Abdoulaye Wade ci la bokk. 2000, wax dëgg yàllam, presse bi ubbeeku na vraiment, amoon na pluralité, maanaam gis nañ ci lu bëri ci presse. Mais dafa am boobu jamono lu xewoon, maanaam ku jóg mën na ubbi presse am. Et li ñuy seetlu te rus naa di yow ci wax ay safaan, pouvoir d'alors Wade dana am ay presse boppam, dañaan ubbi ay entreprise de presse. Jamono dox, Macky Sall yéeg, président Macky Sall yéeg, mu soppi doxalin. Te kuy wax day waxal yàlla. Ubbiwul ay presse, mais il a mis une stratégie intelligente de maîtriser par la tête les presses, la presse sénégalaise.
Maîtriser.
Waaw, dama man li may wax ragaluma ko, dama koy wax. Fi nga xam ne dañ daan ubbi ay presse et entreprise presse, cette fois-ci damay tudd noonu. Cette fois-ci ki nga xam ne moo yor cëslaay ci presse, moom lañ teg loxo.
Mais si naka?
Waaw, loolu xayaar ku dégg séeréer dafa am tungure teew ñu nataal.
Ah déet déet, li nga wax dafa rëy.
Maanaam lu li ma wax lu rëy la, mais li ma wax mooy dëgg.
Li nga wax dafa rëy de. Waay.
Te dëgg la, kuy waxal yàlla xam na dëgg la. Presse bi niñ ko bàyyee woon, kenn ku nekk demal sa bopp, ku ne ubbi sa presse. D'abord dañ ko doon dafa jéggi woon dayoo ba finalement amatoo presse. Mooy jël histoire juste.
Ibrahima, yow fu mu nekk nii patron de presse yi nga joxoñ.
Yow yaa leen joxoñ.
Ah déet déet, li nga wax leer non li nga non mais li nga wax leer na, Ibrahima, yow tamit.
Man li ma wax ragaluma ko. C'est de l'intelligence li may wax, c'est de l'intelligence politique bu Macky Sall def.
Te c'est très grave.
J'assume li may ragaluma ko, rusuma ko.
Waaw, baax na, acca acca, bismillah.
Khalifa,
Waaw, ay mu jóg.
bu dëgg taxawee, buñ ma doon rendi dama koy wax.
Waaw. Donc yow am nga ay firnde ne Macky Sall dafa teg loxo ay journalistes.
Orient fii presse nga nekk, ñun presse ñu chaque jour dañuy yeewu di déglu, di yeewu di jëflante ak presse.
Waaw. Waay.
Y a une presse boo xam ne pouvoir bi la àndal, amul sax sikki sàkk, dañ ciy teg bët.
Way.
Da nga gis journaliste bu ñu jënd? Non, appareil bi lañ utiliser. Te li may ragal ma ko, Khalifa, li ma ne xam nga ko, xam naa ko.
Waxal li nga xam rek.
Léegi non, defal naa muy benn ñaar.
Waaw.
Ma romb tuuti. Presse buñ demee ba ñu ubbi ko, ubbi boo xam ne dafa ëpp jéggi dayoo, day dem ba maîtrise dootu ci amati. Ma jox la misaal. Amoon na en France de l'époque de Chevènement, am structure bu fi nekk, dama def publicité, ñu bàyyi ko mu am presse écrite, ñu bàyyi ko mu am presse audiovisuelle, ñu bàyyi ko mu am presse, ainsi de suite. Ñun pays africains yi, on n'a pas suivi le jeu pour mën a intervenir foofu. Maanaam ku am benn ligne de éditoriale, nga soit du presse écrite wala audiovisuelle, da nga ci war a yem. Léegi dañu am des lobbies de presse. Da ngay am presse ci bopp bi ba ca genn gi. Maanaam patron de presse bi moom, bu ko neexee moom ci boobu lobby la.
Way.
Te loolu ci loolu lañ toll ci réew mi.
Way.
Buñ tollee foofu nag,
Mais loolu mooy justifier ñuy attaquer ay journalistes.
may ma non, man Khalifa, da ngay soppar ñi laaj bi.
Oui. Déet, sopper ñëw ma, man kay li ma laaj c'est très clair.
Dama nekk di tontu, dama nekk di tontu li nga laaj dinaa ci tontu.
On est en train de parler des attaques contre les journalistes.
Khalifa, yaa sa man ku mu wax dinaa la xuri, yaa kam di mën naa la tontu ci loolu.
Waaw. Acca oui.
Soo joxee dayo bu toll noonu benn nit, yow yaa ko jox mu constitué nekk lobby.
Oui.
Lu bu bëggee dogal dara, mën na ko dogal, parce que presse moyen d'influence la. Muy benn. Ñaar, bu nekkee nag presse dañ koy nii nga wax ni dañoo dóor ñenn ñi, dañuy saaga ñenn ñi. Violence, wax naa la sànq, kenn du ko cautionné. Mais daa am loo xam ne dafa am ko xam ne violence dafa moom la tàmbalee nguuram. Nga am sañ-sañ, yoon may la ko, nga war a marché, wax na ko sànq, nga am sañ-sañ, nga war a déposer juste déclaration pour marche, mun na du fi amee. Dafa ne wax, dafa joxe ay laytaay bu pour ay manifestation, encadrement la laaj juste pour kii def manifestation.
Donc il est normal ñu attaquer ay journalistes parce que Macky Sall dafa teg loxo yenn journal, yenn patron de presse yi.
Non, mu amul. Non, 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 waxuma loolu. Du ma ko ne Khalifa, soo waxee loolu day waroog man li ma waxoon sànq. Man mënuma cautionner violence mu jógee ci presse, mais dama lay doon analyse pour nga xool li may wax. Dama la wax ne dayoo presse, nga jël nit li Wade def, Wade dafa ñëw, te loolu du fekkee ngoog Khalifa, am ay entreprise de presse yoo xam ne pouvoir moo ko ubbi. Loolu am na fi, ñëpp teg nañ seen bët.
Oui.
Kon bu nekkee nangu nga ne jamonoy Wade pouvoir bi ubbi na presse, da nga war a nangu ne presse bi am na presse boo xam ne moo pouvoir nëbbu ko sax waa nag moom, te li am na. Kon donc am na ma non boo nee teg bu, c'est-à-dire Khalifa, bu ne soit pas réduit, ne soit non ne
Pouvoir da ko teg loxo. De dama bëgg mu leer parce que ay accusations yu grave moo tax dama bëgg mu leer rek.
réduis pas mes propos ci ay teg loxo yooyu. Dama déglu baax li dama déglu baax li ma wax.
Oui. Non, ce sont tes mots.
Soo amee presse bu toll noonu, koo xam ne dafa am tàmbali presse, Forme yëpp moom kese pouvoir la, mu ànd ak lëkkaloog nguur, lu ko neex lay def lu te loolu dafa am xalifa soxla ñu lim kenn.
Xëy na boobu amul ay professionnel xëy na.
Non,
Ku am professionnel doo leen def loolu.
Waaw.
Ndax duñ ko nangu.
Dama la koy d'accord, mais li ma lay wax ni boo ko nangulee Abdoulaye Wade ne pouvoir daan ubbi presse, ubbi na ay entreprise de presse, nangul li ma lay wax parce que lii dañ ci teg bët. Mais ma soppar ñi amul kenn presse pouvoir. Amul kenn ku mën a doon, muy yow, muy man, muy citoyen lambda, mu am sañ-sañu attaquer presse.
Très bien.
Parce que c'est un pouvoir. Moom dama bëgg daan ci loolu.
Waaw, ñu daaneel, waaw.
Ci c'est un pouvoir, mais ci pouvoir boobu dafa am foo xam ne fa la nguur war a intervenir, maanaam moom mu nekk ndey ji seex mën a réguler la presse, parce que presse dañ ko réguler.
Tigi.
Ndax gis nga ñu réguler presse bi fii ci réew mi? Non.
En tout cas presse bi mu ngi jéem a taxawal boppam.
Nguur moo war a dooleel, nguur moo war a dooleel presse ba presse mën a réguler boppam.
Alors
képp koo xam ne def nga naka sul noonu, ñu mën la cay seppi.